Xam naa ne sax xat nga, ndax ku gis waañ wi ni mu demee nii, nga xam ni tey jii amuloo jot, waaye dañu bëggoon rek nga wax ñu ñaari baat ci sa yaay ju tedd ja. Bisu tey bi bu masaane jot, nan lay comporté woo?
Moom da daan kontaan rek.
Ndeysaan.
Bu jotee nga gis mu ñawlu, daawul sañse waaye da ciy sañse di solu ndax kontaan, am fierté, ndax lii ko Serigne Babacar Sy teg ci loxoom.
Ndeysaan.
Te ngëmam yëpp gannaaw Yàlla mii sunu buur di sunu borom mooy sëñ Babacar.
Radiyallahu taala.
Moo tax tey ñu am fierté, kontaan, xam ne lii mu fi sëmbal, lii mu fi ji ci lu baax, def ko fi ci lu baax, ba dem tey tëdd ca mag ña. Ah, fa mu tëdd kontaan na, ndax lii rek la bëggoon mu sax. Ndax ba bi muy génn àdduna, li mu dénkaane mooy sama daayira bi, sama daayira bi na ngeen ma ko téyel, sama daayira bi ummu sama séeréer yi. Kon bu lii amee tey, wax dëgg ñëpp kontaan na.
Ndeysaan, ndeysaan.
Dal yi fa tabaarakallaaw, ku ne able nga kër, gan ñaa ngi ci dal yi, ñëpp ñëw nañu ngir Yàlla ak joxe bisu Serigne Babacar, waaye ngir joxe bis bi nga xam ne moo ko jëloon teg ko ci loxo soxna mu xayri.
Moom daal ba la moon gën a kontaan rek mooy ñuy togg di yàq di jox nit ñi ñuy lekk.
Balaa gën a kontaan bisam bi ñëw ba mu taxawu la, ndax tibbal ngeen waa Kombelaan, ndax tibbal ngeen diw, ndax tibbal ngeen diw. Te ku ñu xam na ni ba siyaar bi mu mujj a waxtaan moo Kombelaan ko bokk, te daf leen ni képp ku bëgg Serigne Babacar boole ma ci, kontaan naa. Ñëpp def nañ ci nag, ñu ngi sant nag Ablaye Ndiaye Ngalgou.
Jërëjëf.
Sant Diagne si, sant leen ñoom ñëpp, waaye sant Ablaye Ndiaye, ndax keroog ba fi yaayam jógee daf ni nan boole ñaari daayira yëpp téye ko, nam ko waxe woon it defe nan ko noonu. Kon kontaan nañu, ñoo ngi sant ñëpp.
Xam naa ne xat nga.
Sant nag Diop si.
Waaw.
Wax dëgg lu mu ci daan taxawe benn taxawe na ko fukk.
Ndeysaan.
Ndax bi ma waxtaanee ak moom dox man ni waxal noo ko bëggee ma defee ko ni.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kon moom it ñu ngi koy sant bu baax, sant Diagne si ci teraangaam, ñu ngi leen sant ñoom ñëpp.
Jërëjëf.
Yal na Yàlla fay leen.
Jërëjëf yaay booy, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Sant.